Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaxa, naasiri alxaqi bilxaqi wal haadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu an asxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain wa an taabiina wa taabi'i taabiina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya immati shaqi wa'dir lana bi haazal ma'dar wal ta'tafi bi nazratin taati lana bi zafar. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di fekk képp kenn seen fu mu toog, ñu jox ko loxo, di koy nuyu, di koy laaj jàmm yaramam, di ñaan Yàlla mu musal àdduna bi ci mbas mi nga xam ne tey jii ñëpp ñu ngi koy muslu, muy coronavirus. Yàlla na ko suñu borom jële. Di ñëw ak yéen ci laaya biir diine. Di wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne addiinu nasiqa, mu ne diine laayante biir la. Te lépp loo gis rek, sukk say oom, sukk sa jë, laabal sa xol, taataan sa ndab ci pays Yàlla bu sell boobu nga xamante ne Yàlla rek moom moo am, moom mooy maye, te lépp lu mu am soxlawu ci dara. Jamono du musta dëñ, wala nit ñi musuñu foog, wala nit ñi musuñu dëñ di yaakaar ne Yàlla rek moom mooy Yàlla, te Yàlla rek moom mooy faj aajo, te Yàlla rek moom mooy dindi coono. Kon Yàlla na Yàlla dindil coono coronavirus bi. Di bëgg ñëw ak yéen ci ay laaya biir ci lenn ci ay tur Yàlla yi nga xamante ne Yàlla wax na ne lillahi asmail xusna, Yàlla moom mooy borom tur yu rafet yi, kon na ngeen ko oowee ci turam yi. Yàlla nag amul dara loo xamante ne mën nga ko ko ñaan te du la ko may, ndaxte moom moo ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Waaye waxaat na feneen ne la in shakartum la azidannakum, la in kafartum inna azaba la shadid. Mu ne su ngeen ma santee ma dolli leen, waaye nag su ngeen mooy suma ndigal, sama yat wala sama dóor wala sama mbugal, su fekkee da ngeen ma weddi, dafay tar si yéen. Kon nag jamono bu nekk rek am na xaal bi nga xamante ne moom moo méngoog ak jamono boobu noonu, te xaal yooyu méngoog jamono yooyu sax du musta deñ. Mooy il faut que nañuy ñaan Yàlla suñuy mbooleem xaajo, suñuy mbooleem soxla, ndaxte Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na na addu'a silaahul mu'min. Kon ñu ñëw ak yéen tey bëgg a leen baaxee lenn ci ay secret yu ndaw yoo xamante ne incha Allah képp ku ko def sa xaajo dana faju. Mbokk mi, incha Allah ñu ne xaajo boo xamante ne nit ki mu ngi ko am, na ko yaakaar ci Yàlla, na nga jël incha Allahu aajo bi mooy ñëw faral di la ko war wax secret bi, maanaam ci mboolem xaajo lu gaay di wax li tax di jameel xaajat yi, mboolem aajo boo mënti am rek, incha Allah boo defee lii suñu borom dina la ci defal sutura. Mbokk mi may waxal, incha Allah yow mi may déglu, kon dëgg-dëgg da ngay gis ne incha Allah Yàlla rek mooy ki nga xamal moom moo am, comme ni mu la ko waxee, te lu mu am pour jaami la. Aajo nag boo mënti am, jàppal ni faju na ba pare, jàppal ni yow Yàlla mi ngay jëflanteel nangu na sa ñaan bi ba pare, jàppal ni moom rek moom moo ko mën a faj ba pare. Loolu ay obligation la yoo xam ne képp kuy ñaan rek war nga ko mën a làmboo. Mbokk mi, na nga raxas sa xol mi, soo ko raxasee ba set, maanaam nga aj ko ci Yàlla, nga sol yére yi sell, jàpp jàpp ba set, sol yére yi sell, toog sa jaara, daal di julli ñaari ràkk. Ñaari ràkk yi nag, ñaan boo def baax na, saar boo ci tari ak baax na, fatixa ak saar boo tari rek ma ne baax na. Soo paree nga def fatixa benn yoon, nga julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci salaatul fatixi lima xuliqa wala salaatu boo mën. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim baax na, allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa alihi wa sahbi wa sallam baax na, wala salaatul fatihi wala salaatu boo mën, nga julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo paree nga jël sa kurus, nga def sa yaj'al llahu baada usri yusran, nga def ko 66 fois. Sa yaj'al llahu baada usri yusran, nga def ko 66 fois. 66 nag moom mooy limu Allah, te aajo yépp ci foofu rek la moom lay fajoo, lépp ci Yàlla rek moom lay mujjee. Soo paree nag nga tëj ko ak benn ixlaas, benn falaxi, benn naas. Mbokk mi, jamono bu ñu nekk ci coronavirus, lii dina faj mbirum dépense.
Lii dina faj mbirum njàkkare bu nekk ci xol. Lii dina sax génnee ci coronavirus bi jafe-jafe yi, ndax luñ ci wax mooy Yàlla dina andi njàppandal gannaaw jafe-jafe. Lii nag ay laaya biir la woon bu leen di andil, mu nekk seen mbokk, seen xarit Cheikh Tidiane Mboup. Salaamaaleykum wa rahmatullah.